Yasaay auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Khalifa rappeur, ah, laa mi ñu askan wi, man la sum waa ji tous. Alors, comme d'habitude lekk di waxal intérêt askanu Sénégal njaay. Tey nag ñuy wax ci sport. Bu ñu nee sport, ci réew mi la bokk, ñun doomu Sénégal ñoo xam moom, du dëgg. Ñu dugg ci ban sport ñu muy làmb, la lutte sénégalaise. Làmb Sénégal ñun ñoo ko moom, suñ cosaan la, ok. Làmb saa waay xoola, bu ñu si gisul woon suñu bopp, xëy na dénoncé nañ ko, xeex ko bu yàgg mu jóge fi. Wala fan yee nee passé ak feebar bi gaan, bu ñu tëjee arène bi, saa waay xoola, di leen ñaan pour mu continuer quoi. Noonu la demee. Mais gis ngeen fan yee passé bu ñu tëjee arène bi, saa waay mu metti saa waay si presque jeunesse bi yëpp, surtout ñi nga xamante ne nii ñooy entraîné, nekk ay mbër. Parce que Sénégal da nga fiy compter saa waay 1000, 2000 ba 3000 mbër. Xam lu ma la wax, mbër yi nekk naax saa waay xoola ay soutien de famille. Noonu la demee, nekk tamit ay acteurs de développement, du dëgg. Voilà, gis nga nag bu la Yàlla dénkee saa waay xoola ngay jiite, wala Yàlla jaaralee si yow saa waay ngay jiite, da nga koy teg ci yoon te Yàlla rek a tax. Saa waay Sénégal mooy li ma la wax rek, dëkk bu war a mën a neex la, mais gars yi ñoo dul teg bagage ci yoon. Kenn du teg dara ci yoon. Tàmbale ko nag si ñuy jiite si kaw, duñ teg bagage ci yoon. Boo jëlee affaire bi escalier, marche par marche, ba ni ngay àggee ci suuf, booy benn sénégalais du teg dara ci yoon. Pour lan? Pour lan? Ndax lan? Sénégalais la moo tax ngeen bëgg ségrégation, ségrégation ak lobby, ay maguy tricher. La moo tax mënoo leen ko bàyyi te Yàlla rek a tax? Bàyyi leen affaire yooyu noonu, loolu baaxul si réew, baaxul saawaay sax si yéen quoi, yéen ñi koy def. Ndax mooy li ma la wax rek, lu waay rendi si loxoom lay ñëkk nàcc, lu waay def boppam. Mais lan mooy tax saawaay xoola ak lan mooy ndeyu gaan man la sum waay Balla Gaye nekk doomu Sénégal ni doomu sénégalais yëpp, mais ñu ñëw gaan man la sum waay si làmb ji ñëw tëggal ko 4 combats, xaw ma 3 combats. Loolu après léegi loolu ñu teg ko fan? Da ngeen saaga sénégalais yi, saaga mbër yi, saaga saawaay ñëpp ñu nekk si biir làmb. Loolu musul am Sénégal. Mais loolu mooy lan? Parce que Macky Sall lay jàppale, ah, parce que daan na Aziz Ndiaye xaw ma lay àndal, Aziz Ndiaye Macky Sall lay jàppale, ah. Kon Sénégal daal léegi groupe benn groupe la quoi. Léegi saawaay Sénégal, léegi Sénégal en général, suñu Sénégal nga dajale régions yi, 14 régions yi, dajale tarixa yi, dajale lépp, léegi benn groupe la quoi, benn groupe bu ndaw daal ñooy defalante seen biir. Léegi ñi des, on s'en fout quoi. Injustice boobu nañuy dénoncer, dafa doy saawaay te du yoon sax. Gaan man la sum waa ji nii Balla Gaye 3 combats yi ngeen ko tëggal nii saawaay xoola, ah non saawaay du yoon quoi. Ba boo yaa ngi fi di entraîner saawaay, am fit, am fullaax fayda, am jom, bëri doole saa ji. Ñooñu boo leen tëggalul combat sax, yéen tey si tey yéen a ngi sacrifier maanaam askanu Sénégal, parce que ñoom ñooy dem après nekk ay agresseur wala waree fa. Banditisme bi ngeen di gis ak insécurité saawaay bi ñuy kaas si dëkk bi yëpp, lii moo koy indi. Parce que booy dañuy train, entraîner, am doole, war a dugg si làmb ji dem jaayante ko seen ay morom. Mais non, au lieu ngeen tëggal leen làmb, mais non quoi, da ngeen di jël benn mbër kese boo xamante ni seen ay intérêt yéen lay défendre, yéen lay jàppale, ngeen tëggal ko plus de 3 combats. Te sa mooy boy saawaay bàyyi yéen saawaay, yéen lan la yéen, est-ce que ay nit ngeen, est-ce que ça va? Mais ana kersa quoi, ak ruus ak am looy jomm. Les gars yi, je m'en fous quoi. Léegi lu leen neex def, duñ si seet Yàlla, duñ si seet dara. Hein, avec ça gars man la sum waa ji koo xamante ni nii gaan sénégalais na ni yéen, bu génnee dénoncé am nu mu waxee, ngeen ne non kii dafa réew, day jaay affaire wala dara. Non, fekk injustice kese la ñuy xeex. Bugguñu, buggutuñu sax ñun wax di saaga yi di yaa ma gën a xam di salteel. Mais xamal suñ ko defee du pour soxor wala iñaan wala dara, mais injustice moo neexul si xol quoi. Baye Fall te Yàlla tax, teg leen bagaay si yoon. Balla Gaye ñetti combat yi ngeen ko tëggal noonu mu si am 500 millions. Balla Gaye mi ngi gandi këram, macha Allah, catu wuñ ko. Yàlla na Yàlla sax xeeb doole. Ñun saa yi yéene nañ ñëpp am, xam lu ma la wax. Mais Balla Gaye il n'est pas dans le besoin. Si crise nañ jóge, crise Covid, boo yaa ngi fi sonn saa waay, amuñu combat. 500 millions yi noonu, 500 millions yooyu noonu, ñaata combat lamb la tëggoon saa waay? Ñaata combat lamb?
Ñaata championnat, ñaata claf la doon tëgg? Mais non non quoi, yéen dëgguwoo leen quoi, yéen buggoo leen dëgg, doo leen def dëgg, doo leen def yoon. Avec ça après kenn du wax wala ku siisu am nu mu waxee ngeen jàppee ko kii dafa réew wala dara. Yéen loo leen bëgg ndax geen lan ngeen bëgg? Sénégal ñun ñoo ko bokku, ñun ñëpp ko bokku. Boo fi nekkee milliardaire Sénégal, ginnaaw Yàlla moom moo la ko def. La preuve rek saa waay xoola bu askan bi yëpp xëyoon ne kii dootul amati, saa waay ñëw jubal sa gaale, saa waay dootoo amati dara. Kon ngeen respecté sénégalais yi quoi, ngeen respecté askan bi te Yàlla tax. Dama am lu ma metti quoi saa waay, parce que man bugguma injustice. Noonu la demee. Te ñii seen liñ def nii, jël Balla Gaye gaan tëgal ko trois combats, saa xoola du dëgg te du yoon. Waaw, làmmiñu askan wi nag xoola mooy wax si ñun, moo ko wax. Noonu la demee, du dëgg te du yoon. Waaw, te am leen loo leen di jom, am leen loo leen ruus, ngeen respecté sénégalais yi tuuti. Ñetti combat yooyu noonu ngeen tëgg, ngeen bàyyi bu mu bëree premier combat am ba pare, ba yeneen mbër yi tamit am ay combat bëre, am lu ñuy yóbbu seen kër gi seen bopp ba pare, ngeen doog koy tëggal yeneen combat te Yàlla tax. Message boobu laa amoon lu may jàllale quoi. Khalifa rappeur, ah, làmmiñu askan wi, man la sum waa ji tous.